Ayca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Univers Info TV. Mbégte lay doon ñu leen toppal li nga xamante ni moom mooy xew-xew actualité. Comme niñ ko gisee, journée yi nga xamante ni moom la ñu génn, ay bés yi la ñu génn. Tey ñu war a dundaat beneen journée bu spéciale diggante Franc ak ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène. Présentement nag ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy ci Mbaaw, fi Eumeu Sène war a defee départ am, ndax fii la sanc nekk def fi këram, waaye mi ngi baaxoo Pikine, ndax ku ko xam-xam kook Pikine, ku ko xam-xam kook 100% Pikine bi, ba ñi nga xamante ñu ngi naan 250% wu Pikine bi. Waaye ak lu ci mënti am war na mën a ne, ndax ñoom ñoo nekk. Waaye it 100% bi nga xamante ne moom moo nekk ca Parcelle tamit ñëpp gis nañu ko. Waaw, benn équipe baa ngi foofu ca Parcelle, mais beneen équipe baa ngi fi nga xamante ne moom mooy ci Mbaaw pour couvrir leen. Ah, soufflé moo ko bàyyi ci lamb ji.
Soufflé moo ko bàyyi ci Franc, soufflé moo la bàyyi ci làmb ji.
Franc wuy.
Ku ragal nañu xaar, incha Allah dañuy dem rek daan, du ma daan, incha Allah rabbi. Franc du 100 franc, maa la wax loolu. Non, maa dara ko ma dem vaar, du ma dem vaar, du ma dem vaar. Soufflé ko bàyyi ci làmb ji laa la.
Gis ngeen Franc bu baax yi.
Gis nañ Franc ba gis ku Tapha Tine, ku jàkkaaroo Tapha Tine duma ko ba mu naan instant yi xamu fu ma taxaw. Ku jàkkaaroo Bombardier duma ko daan ko, ku jàkkaaroo Balla Gaye duma ko daan ko. Yaakaar naa ay Tapha Tine du la jaaxal.
Yooyu ak bii benn.
Instant yi ñoo ko gën a tàng. Franc daanu ko fi mbër.
Kii day dóoru judd de.
Non, déggoo ma la, daanugul mbër. Franc musul dem ardo. Comme ni ko Eumeu Sène waxee, kenn dóoru ko ci làmb, kenn yóbboo ko ardo. Bii yoon nan dem ardo, dañ ko duma, danañ ko daan, incha Allah rabbi.
Incha Allah dara yàggul. Dégg ngeen sa waay nee na Franc daanu ko fi mbër, dema ko fi ardo. Ma ni ko ah, waaye lu ci mënti am rek fii ci kanam tuuti loolu dinañ ko xam foofu ci arène nationale. Waaye li nga xamante ni nemmeeku nañu ko fii nga xamante ni moom mooy ci Mbaaw, moom mooy waa Pikine yi ñu ngi fii, waa Mbaaw yi ñu ngi fii. Képp koo xamante ni fan sa club ci Eumeu Sène yaa ngi fi, ah, lépp rek pour soutenir ko ci bés bi nga xamante ni moom la war a affronter fii ci kanam tuuti. Bu ngeen xoolee, ah, préparation yi jekk na, ndax ñenn ñi añ nañu ba pare, ah, oto yaa ngi ci ginnaaw, ah, ñenn si supporters yi def nañu seen i ay t-shirt, ah, lépp rek pour taaral bés bi. Lépp rek pour taaral bés bi, waaw, pour mën a soutenir ki nga xamante ne moom moo di seen doom, ah, mën a jàppale ki nga xamante ne moom mooy seen champion. Ndax tamit ak lu waay mën a wax xam ni Eumeu Sène moom, ah, bés dootu ko jaaxal, ndax ku dem ba am titre roi des arènes amatoo looy prouvé. Waaye it dafa nekk ci yoon, ah, bëgg am leneen loo xamante ni gars yi xamuñu ko woon ci moom. Ndax boo xoolee ki nga xamante ne moom moo di Franc, dafa nekk ci benn lancé boo xamante ni moom Eumeu Sène dafa ne day ñëw freiner lancé bi nga xamante ni moom la Eumeu Sène, moom la Franc nekk. Franc it ne ko ah, man du yow yaa may téye. Man ko ah, ak lu ci mënti am, def ngeen fi seen ay face à face, def ngeen fi seen ay open press, loolu lépp romb na. Waaye li nga xamante ne moom moo fi des, incha Allah, moom ay waxtu yu néew a néew a néew a néew, ñu xool ba xam yéen ñaar ku nekk li mu doon wax moromam lu dëgguloo woon ci moom, wala boog li ngeen doon wax ci yéen ñaar, waaw, da ngeen doon wax pour farce. Loolu dara yàggul. Waaw, yàggul, yàggul dara dara dara. Dinañu gis ki nga xamante ni moom moo di Eumeu Sène, mais aussi dinañu gis ki nga xamante ni moom moo di Franc. Ñu xool ñoom ñaar tey lan lañ nar a indi foofu ca arène nationale. Mais daal ak li nga xamante ni mun nañ ko wax moom mooy bés bu nar a neex la. Ah, lu ñu mën a wax mooy ñoom ñaar, ah, bés bu nar a neex, bés boo xamante ni, waaw, sénégalais dañ ko doon xaar, adduna bi sax da ko doon xaar, ndax du Sénégal rek, diaspora bi. Boo xoolee ñenn ci commentaire yi ñu ngi doon wax ni ñun ku dul Eumeu Sène jaralu ñu lii, kii ne ko déedéet, ku dul Franc tamit mënul am ci ñun lii. Kon ñoom it, ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, bu leen jaaxle, lépp lu ngeen bëgg a xam tey ci bés bi, incha Allah gars yi dinañ leen ko taataanal ci départ yi comme nii convoi bi ba ci stade, lépp loo xamante ne war na fa am rek, gars yi dinañ leen ko jëlal, wan leen ko ci ay image yu leer, mais aussi ci ay kaddu yu doy waar yoo xamante ni dina leen satisfaire ci làmb ji. Ah, gis nga gars yi, ñenn ñi añ nañu ba pare, ah, def seen i t-shirt, ñi def ay laxoosu plastique yi ci biir, ah, lépp rek pour jël li nga xamante ni moom la ke Eumeu Sène war a départ fii ci nga xamante ni moom mooy ci Mbaaw. Ndax bee passé it xam nga fii lay fi moom toujours fii lay départ, donte origine am Pikine la, te 100% Pikine la, ah, mais ko am sa kër. Alaaji Mbay ngi noonu, Alaaji Mbay ngi noonu, Alaaji Mbay ngi noonu. La ilaha illallah, mu ngi saraxe suukar def si ay daalu carax. Alaaji Mbay ngi noonu, dogo ngi noonu. Cey ji lamb, cey ji lamb. Te boo xoolee benn bekk suukar lay jël jox gaay, benn bekk suukar lay jël jox gaay. Dogo ngi noonu, dogo ngi noonu. Waaw, war na mën a ne Pikine la, kin pii la, Pikine la. Dogo ngi noonu def sarax si, di jël par benn bekk suukar di jox xale yi.
Waaw. Joxe na suukar yi ba pare. Jël na daal yi, jox na booy bi. Joxewaat na beneen dàll. Joxewaat na beneen dàll. Hey dogo. Waaw waaw. Lii mooy 100% Pikine bi. La ilaha illallah. Lamb jaa ngi ni. Li ñëpp doon xaar a ngi nii. La ilaha illallah. Alaaji.
Naan taaw, ziar naa la.
Waaw, waaw. Ziar naa leen.
Magu Eumeu Sène. Seen taaw.
Waaw.
Daana yaay yaay.
Waaw.
Tey jii ñu gis la si combat bi. Waxtaan ak suñu papa ñi nga xam ne ñu ngi nee toog Ngom.
Sam papa, waaw.
Waaw, mi ngi waxtaan ak mu wax ju rafet.
Waaw.
Tey yow it ku ne xam ne wax ju rafet nga ngay wax chaque jour.
Waaw.
Nga déggee micro. Mais tey sa rakk muy bëre ki xamante ne mooy Francky.
Waaw.
Muy ñaari xale yoo xamante ne ñëpp say rakk lañu.
Bul ma zoom boobu, wax ko bul ma zoom bu ëpp.
Waaw.
Sama picc yi.
Waaw.
Tàngaay bi.
Waaw, waaw, bu ko zoom bu ëpp. Waaw, mi ngi noonu. Tey jii lan ngay wax si mbir mi nga xamante ne am na tey?
Waaw.
Sa rakk di ko bëre, saa su ne bu ko gisee mu taxaw, bu la xoolee day xabtalu.
Waaw.
Ama saa yu génn ba kër gi, bu la xoolee day jooy. Mais lu waral lool? Complicité la wala lan la? Wala moom yaay, tey yaay moo taxaw?
Waaw, complicité la. Ba pare dafa am na lu ma koy wax, lu ma koy fàttali, loo xamante ne bu ma ko waxee, incha Allah, xam nga gaynde la. Waaw, Eumeu Sène, Eumeu Sène gaynde la. Eumeu Sène du muus. Gaynde moo jur gaynde. Xam nga li ma la, doomu gaynde, gaynde rek lay doon. Waaw, boo ko yëngalee nag moom jikko gaynde gi day daal di génn. Foofu laa koy jaar rek. Waaw.
Maanaam loolu mooy da nga koy kañ, wax li nga xamante ne moom la deret bi yëngu.
Non, non, moom loolu man ak moom la.
Yaa ak moom la.
Du lu may wax ci télé.
Waaw, doo ko wax, doo ko wax.
Non, du lu may wax ci télé.
Dëgg la.
Kooku man ak moom la rek. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Bu ngoonee, incha Allah, Yàlla may ñu ndam. Ngeen ñëw fii rek ñu toj fii daal di rajaxoo.
Comme ni ñu koy defee.
Waaw, comme niñ ko daan defee rek.
Waaw, waaw.
Waaw. Waaw.
Moom mooy frère am. Waaw.
Kan?
Nee na moom tey nii yow sëram nga.
Waaw.
Mais moom bu làmb tollee fii, moom ëm lan la yëg?
Ah, li muy yëg yéen ñëpp di ngeen ko gis. Bu génnee ci bunt bi ba ma xabtal ko lépp ngeen di gis. Kon xam ngeen ne am na lu muy yëg. Waaw, moom gaynde la. Moom gaynde la te doomu gaynde la. Te doomu gaynde gaynde rek lay doon. Waaw, te tey Franc dina xam ne góor dëgg lay dajal. Barke Seydina Muhammad. Dajewul ak muus. Dina mel ni lëg.
Mais sa waay. Ah, waaw.
Affaire bi tey, ni ko gone waxee, takk mi njër la. Barke Rasul.
Waaw, gis nga.
Para yi wàcc nañu.
Waaw, mais nga ni ma.
Para yi wàcc.